Salut amis internautes de Seneweb TV, seneweb.com, di amaati mbégte, contentement, comme ni ma koy waxee saay su ne, di leen dalal seen biir émission bi ngeen di xaarandi, muy li nga xam ne nag moo di émission Au Calme. Au Calme nag, nee naa la saay su ne dañuy faral di dalal ndaanaan. Tey kii ñu dalal tey, kenn dootu ko naatamle ci mim réew, ndax sénégalais ñëpp àndandoo bëgg ko ci li muy wax, ci li muy jëf, waaye tamit rawatina ci li nga xam ne moom lay daal di def di show. Kooku kan la? Kenn rek la. Nee naa la heure bu ñu toogee ak moom dañuy daal di am contentement bu baax, mu nekk maman bu baax. Kan la? Kenn rek la, muy ki nga xam ne nag mooy suñu maman, di suñu xarit Ngone Ndiaye Géwél. Maman Ngone, nuyu nañ la.
Waa chérie, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci yow, di nuyu waa Seneweb, waaw.
Tey ñu ñëw fekk si la fii ci Payotte, nga daal di ñëwoon.
Waaw, nga fekk ma nag si sama kër, ah, parce que Payotte moom àdduna yëpp xam na ni sama kër la, parce que ki nga xamante ne moom moo ko moom, muy Sidi Fara Sène, dafay sama càmmiñ di sama xarit. Donc man du ma fréquenté fenn, bañ naa ba joué yi may joué ak soirée yëpp fii laa koy defee. Ngoné Ndiaye mooy borom Payotte.
Borom mbékk mercredi ci mbaxal beeg daxin yi.
Aha, waaw, tous les mercredis maa ngi fii la Payotte. Vraiment ñuy def soirée sénégalaise yi nga xam ne after work lay doon, 22h30 ba 1h30. Vraiment Sénégal gépp di fi ñëw, ñu def ngurbaan, ràcc ebe, ràcc mbaxal mu tooy, toj kaani paccal lingom, ma maye ay madd, maye ay fer. Donc lépp fii lay xewee ci la Paillette
waaye. Mais yooyu nga fiy joxe, ñoom mbaxal yeeg daxin yeeg ngurbaan, yaa koy togg indi wala?
Waaw, maa koy togg, man ak sama grande sœur su koy seen benn Gambienne la, muy sama sœur, mu ya mën a yàgg maa toggal. Mais suy togg damay déplacé wu jóge sama kër dem ba ci moom, ñu toog defar rek ba mu baax, parce que man dama bëgg samay xarit, te sama tooy xool la majeure partie ñi may bal si ñëpp samay couleur lan, te damay bëgg rek lu leen neex. Donc ma koy togg nag di leen ko may pour ñu daje.
Mbaxalu ak li nga xam ne moo di ngurbaan, Ngoné Ndiaye géwél ma wu ndar wu ndar war na rëy daal maanaam.
Waaw, damay frais parce que damay def ngurbaan, xaalis la, damay def mbaxal bu tooy, ah, damay def ebe, benn plat gambien bi nga xam ne fruit de mer lay àndal. Donc loolu lépp ma koy def ak ay siwo madd yi nga xam ni uniquement rek pour satisfaire samay xarit ak samay clientèle.
Kon loolu neex na. Nee naa la mercredi yow yaa koy moom. Waaye bu loolu weesoo nag, yaay booy, sénégalais comme ni ma ko waxee delantam, fonk nañ la, bëgg nañ la, ba bu dara amee rek dañuy bokk, da ngay bokk ci ñi nga xam ne yàqamti nañu wax ci. Ñu ngi ci réew moo xam ne chaque jour actualité am. Jamono ji actualité Dieynaba Baldé ak l'artiste boobu di Bril. Yow en tant que yaay, en tant que conseillère, tey cas boobu tey boo ci doon wax, lan lay doon?
Bien vrai que ni yaay la, bien vrai que ni jaboot la, bien vrai que ni yor naa ay doom, mais am na yenn cas yi nga xam ne damay mal placé pour wax ci. Mais nag dinaa leen ñaax, dinaa leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Xale yëpp, xale day juum rek, mais ku juum rek ñu gàggante ko rek, teg ko ci yoon. Juum, ñun sax dañuy juum. Juum moom, li Youssou Ndour waxoon ni juum te du wees, te Yàlla rek dul juum aussi. Mais ku juum rek, buñ la critiquer, dañ lay teg ci yoon bi nga xamante ne xëy na dina la indiwaat. Waaye.
D'accord, mais ci biir loolu, jamono ji il y a 3 mois génne woon nga benn single tuddee ko Yaa Bandi. Pourquoi Yaa Bandi?
Waaw, façon de parler rek, xam nga rek, comme Ngoné Ndiaye dafa bari ay salañ salañ yooyu noonu, te gëj nañu génn presque 7 ans, 8 ans yi nga xamante ni def ñu vraiment dara. Moo tax rek ñu ne nan génn rek créer. Waaw, yaa ma gën a xam.
Yaa Bandi moom mooy lan?
Non, dara, mais Ngoné Ndiaye dafa bari salañ salañ, bari feeling.
Maman, ci Yaa Bandi boobu laay taxawee, bëri salañ salañ, bëri feeling, ba dafa mel ni nag loolooy tax tout le temps ngay daal di am ay rumeur. Xaw ma yaa koy créé, xaw ma ñi nga nekkal ñoo koy créé. Bu teyee ñu ne Ngoné Ndiaye géwél marié wu na action, bu subaa marié wu na ak këleti. Li ci ëpp ay rumeur lay demee quoi.
Waa, xam nga tamit ñun ay artistes lañu, duñu soxlaa ci facette bu nekk rek wax nañ ci mën a jouer. Loolu benn série la woon. Muy Face Cassée, moom lañ doon tourner, ah, mais vraiment mu am benn ampleur bi nga xamante ni vraiment man sax daf ma bett. Daf ma bettoon trop. Mais après amul problème, waaw.
Mais nooy dundee rumeur yooyu ak sa famille ak sa njaboot et consort?
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que ñun ñoo opté siiw. Ñun ñoo opté doomu aadama yi xam na aussi. Mënuñu daw yu bari, dinañ daw nag yu bari nga xamante ne wax dëgg Yàlla, mais ay rumeur ak yooyu mënuñ ci dara. Mënuñ ci dara, am nañ njaboot. Des fois nga dégg lu la naqari, mais après da nga koy sante Yàlla, parce que ñun ñoo opté siiw, ñun lañu xam. Donc ci ñun rek lañu war a wax. Mais du ñu neex, waaye mënuñ ci dara.
D'accord, ci biir loolu ba tey, ci milieu bi ngay def, am na rumeur yoo xam ne jamono ji mu ngi daal di wër ki nga xam ne moo di Ndeye Yérim borom Sene lëmbal. Ñu bëri ñu ngi naan sa doom la, ñi naan da nga ko doomoo, ñi naan juróo ko. Tunga ne du teew ñi nettal. Ban relation nga mag Ndeye Yérim?
Mbokk la, Doom la, deret la. Bien vrai que ni juruma ko sama biir, mais mel na ni dama koo jur ci sama biir, parce que suma mbokk la, mais xale bu ma bëgg la, xale bu ma yàgg a feccal la, xale bu yàgg ànd ak man di fecc la. Du may jouer, daf may feccal, imité ma nag, imité ma ba du taxawee da nga naan Ngoné Ndiaye moo taxaw. Ni may defee noonu lay defee, ma kontaan ci lool, fier ci lool, doomoo ko aussi, parce que daf ma bëgg, daf ma fonk, ma bëgg ko lool. Ndey Yirim Sall Fall mi ci biir nangeen ak nangeen, yàlla na yeggaleeg sagoom.
Macha Allah.
Waaw.
À quand le mariage, yaay boy?
Sant Yàlla, xam nga nag man.
Yaay nag, wuy ma, ñi la bëgg ngi nii toog di janoog yow.
Mais sant Yàlla bu baax. Saa yu ñëwee rek, xam nga man Ngoné Ndiaye, lu nu mën a wax ci moom tamit, xam na ni Ngoné Ndiaye sëy rek lay def. Doo ne Ngoné Ndiaye kii moo koy ngoro wala dara, Ngoné Ndiaye sëy rek lay def. Tey am na jëkkër, am na jëkkër da ngay dégg. Te jigéen taaram mooy sëy. Su ma gisoon jëkkër tey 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 damay sëy. Ah ouais.
Tey kii toog nii jàkkaarloog yow, yaay booy, ragaloo na dugg si, ragaloo na ñëw aborder la pour takk la yóbbu la këram, tey loo koy wax?
Ah non, nan teg ci loolu kot, man moom jigéen laa, damay sëy, jeex na.
Yaay mu ngi lay dégg.
Non, jigéen laa, damay sëy, man sëy laa xam, vraiment sëy laa xam, donc mi ngi noonu. Yooyu du cas, yooyu du problème, teg ci code, teg ci code rek Ah.
Ñu def ci code. Laabaan bi nga xam ne nag jamono ji ñu ngi koy tàmm di fësal ci biir internet bi, yow en tant que ngéwél, yow en tant que taasukat nga xam ne yàgg ngeen di dem di tëgg ay laabaan, tey ban avis nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom laa njëkkee. Sooy xool, man Grand Yoff laa juddoo, Grand Yoff laa yaroo, Grand Yoff laa màggee. Et sama génération yëpp man maa way seen céet ñëpp, te céet way laabaan am naa ci lu nekk. Sooy xool, moom moo ma inspiré sax ba ma def taasu. Donc laabaan dafa nekk li nga xamante ni dañ ko war a indiwaat, parce que fa ndox daan taa, saa yoo demee fekk fa tepp-tepp. Donc laabaan moom dañ ko war a indiwaat pour xale yi xam ni vraiment am na benn culture bu riche bi nga xamante ni soo ci jaaree sa jëkkër da lay naw à vie. Dafa nekk benn honneur bi nga xamante ni kenn mënu la ko wutal, yow rek yaa ko mën a wutal sa bopp. Donc laabaan lu nu war a indiwaat la. Man dama doon laabaan vraiment, àdduna yëpp xam nañ ma ci loolu.
Mais fësal bi ñu koy fësal ci internet bi, tu es pour ou contre?
Non, mais fésal ko sax, fésal ko baax na. Waaw, fésal ko baax na, parce que benn leçon la bi nga xam ne dañ koy jox xale yu jigéen ñi. Waaw, lu am solo la.
Pour ñëpp bàyyi ci xel.
Waaw, ñu bàyyi ci xel.
Xam ne mu ngi xew ba tey.
Mi ngi xew ba tey. Su yaay di teral doom bi sa tax ñu ne Or bu rafet sa yaay jënd jox la, ñu ne ci bés bi la koy xaar.
Nga ni la.
Dàll yu rafet sa yaay jënd jox la, ñu ne ci bés bi la koy xaar. Man Ngoné Ndiaye ma ne diggante ñaari poojakum naq góor gu fa dugg ba di fa yaaba yaa ko fa yebal, xanaa foofa toj.
Maanaam non yaay, dangaa sàcc film bi.
Non, teg ci ko.
Nga ni diggante pooj ak lan?
Di dagg, non, bàyyi may sàcc Non, dama ne bàyyi may sàcc di dagg, mais man laabaankat yi may dégg xam nañ li may wax.
Diggante pooj ak naq.
Te laabaan lu am solo la, nañ ko dekkalaat di ko def. Ñun sax nañ def ay kaset yi nga xamante ni laabaan rek lañ ciy def.
Waaw, pour convaincre xale yi.
Voilà, waaw.
Yaay, kontaan naa lool ci yow, mais yaa bandi, bëgg naa nag nga may ma ci tuuti rek benn playback ci yaa bandi, mosal ma ci as.
Mais est-ce que doo ko tegoon nii, duñ ko defee du gën a neex, gën a am ñambaxtaan?
Jamaa jàkkaarloo.
Ngo Njaay yaa bandi, ah yaa bandi, Ngo Njaay yaa.
Loolu foor na.
Mais xoolal, teg ci code ba beneen beneen ay dàq.
Tey yaay, teg ci code nga daal di jël. Dañ lay doxantu fekk si la sa kër, ñu gën ko diigal, gën a ràcc, gën a jël suñu temps, gën koo waxtaane, Sénégal jëm kanam.
Incha Allah.
Yaay, looy tëjee?
Waa, bëggee nag sant Yàlla bu baax encore, santaat Yàlla sax, parce que ab jullit loolu ngay commencé, loolu ngay eggalee. Di sant nag sëñ Fallou bu wér, ndax man képp ku ma xam-xam ne ni murit laa te dama bëgg sëriñ Fallou. Di ñaanal Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, àdduna yëpp ni ñuy waajalee màggal gi nii, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, jublu nag ci safar bi, liggéeyal Sëriñ Touba àdduna yëpp nag. Macha Allah, Yàlla defal nu jàmm, Yàlla def jàmm tam ci Sénégal, ah Yàlla sàmm sunu njaboot yëpp. Ah payet nag moom fii lay xewee, doo bëggee gis lu neex, parce que boîte baa ngi ne le, terrasse baa ngi nii, géej gaa ngi ne. Fii rek la am.
Kenn du fi.
Waaw, fii mooy payet bu Ngoné Ndiaye géwél.
Ndeysaan.
Ku ma bëgg a gis rek, ñëwal laa payet.
Ku namm daxin.
Ku namm daxin rek, kar ko ci mercredi yi. Ku namm ebe ñëwal, ku namm ngurbaan ñëwal, ma maye feri tojkaani paccal li nga foofa toj.
Foofa toj. Yaa ani feri?
Non, feri nag ma nga kër ga nag, yow xale bi doom régleel, ay xale bi doom régleel.